Gi mooy këru Rien que la vérité, muy këru dëgg gi, kër goo xamante ni wax dëgg rek te Yàlla tax. À travers bu ngeen ñuy seetaan, da ngeen di sentir sax bu ñuy wax kii lu muy wax lépp dëgg la. Xooluñu luy neex nit, bés bu nañu wax. Moo tax souvent duñu bëri ay soppe, parce que Sénégalais la plupart bëggul kuy wax dëgg. Lu muy bëgg mooy kuy def semblant, kuy tricher, kuy waaw. Mais ñun nekkuñ ci yooyu. Bés bu ne ma wax ko, waxaat ko, waxati ko ba yaboo. Ñii ne dafa tàng xol, ñii ne dafa soof. Ni ma mel nii laa bëgg deewaale, incha Allah. Mooy rek wax dëgg te Yàlla tax, wax dëgg te Yàlla tax, parce que nee naa la sa wax bu àggee du kenn ku dul Borom bi. Donc booy wax dëgg, na fekk moom rek a tax ngay wax. Bul xool luy neex nit wala loo xamante ni boo ko waxee am ñu lay mere ba tax yow doo wax say dëgg. Waxal dëgg bi rek, boo paree nga puus. Looloy dëgg. Ma leen di siyaarewaat, di laajaat it jarbaati torox yi, ngeen tapote live bi, ñu ñëw si waxtaan bi. Am nañu kaa si kanam tuuti, benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi doon dund Dubaï, yàgg fa, doon fa liggéey, xamante fa benn paa sénégalais, ñu dem sax ba bokk kër bu ma juumul. Mais ci mujj bi daal li fa xew ñaaw na lool. Xale bi daal ay vidéo am yónnee nañ ma ko depuis keroog. Xale bu jigéen bi yónnee waat na ma ko tey. Xale bu jigéen bi daal moo dem ba ci wanag ba, jàkkaarloo kanam bi nii, lépp ay jam-jam ba ci awra kanam bi yépp yàqu, ay jab-jabi paaka, pooj yeeg aana njaay beeg ay paaka, ay paaka. Muy jooy: "Wuy sama ndey, dee naa, dina ma rey." Ñii nee nañu paa bee ko bëggoon a sàkku, jam ko, def ko loolu. Ñee nee nañu xale bu jigéen bi moo def noonu boppam. Luy leer nag dina leer. Xale bu jigéen bi mujj bi nee na paa bee ko jamati. Vidéo bi moom mënuma ko wone. Pooj jamati, aana njaay jamati, biir jamati. Xale bu jigéen bi ñu yenn yóbbu hôpital. Paa ba moom jamono ji mu ngi ci kaso bi, police, kaso Dubaï. Xale bu jigéen bi génn na hôpital, dina ñëw ci live bi expliquer lan moo xew. Ñenn waa Dubaï tamit ñu ngi seetaan. Bu dee après bëgg nañu dugg leeral, ñu jël leen. Donc bëgg naa ngeen tapoter, partager, parce que bëgguma door waxtaan bi retardataires yi di fi ñëwaat naan Kaliphone récapit, Kaliphone récapit, Kaliphone récapit. Xam nga fii lay baaxee, fii lay neexee. Débat bi bu ñëwee après suba ñëpp commencé ci. Ma joxati gars yi liggéey, YouTube beeg site yeeg yeneen TikTok yi toroxi, ma joxati leen liggéey. Kon dooraguma, tapoter leen, loolu dinañ ci ñëw. Am na beneen xale bu góor tamit boo xam ne ndeysaan mu ngi Mauritanie, sénégalais la. Nee na ma: "Kaliphone, sonn naa, borom ñaari tur laa wala laa woon. Sénégal laa nekkoon, benn kilifa bu mag ci biir Sénégal, turam siiw lool. Ñu daje woon soirée, mujj bi kooku ma guddee, mu ne ma nañ dem fanaani kër ga. Ba ma tëddee foofu la ma tëddee. Boobu laa dugg ci milieu borom ñaari borom tur. Dem na, daw na, dem na Mauritanie, bañoon ku ko reyee, ku ko tëj. Nee na fu mu ne nii sonn na, famem bàyyi nañ ko, jaaxle na. Moom it audio na. Nee naa ko bu kaawu Dubaay bi guddiwul, yow it nga ñëw. Bu guddee nag, yow sa dossier ñu dem ba suba. Ah, tapote leen, ngeen partagé, ma daal di ñëw. Waaye balaa boobu tamit ñu ngi gis journal bi démb mu ngi koy bind lu jot a xew fële ca booru Sénégal ak Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ah waaye réew mi, réew mi tey ñoo xool Gambie, bu dee mën na jënd réew mi, ñu jaay ko réew mi. Tey ñoo xool waa Gambie ñi nekk Allemagne, Angleterre, yónnee xaalis Adama Barrow, ñu xool lu ñu dajale, ñu jaay leen Sénégal. Sénégal li fa am métti na de. Maa ngi gis journal bi mu ngi bind démb ñaari xale, kenn ki mu ngi am 2 at, kenn ki mu ngi am 6 at. Ñoom ñaar ñëpp ay xale yu góor lañ. Ñu tëdde leen ginnaaw. Waa ginnaaw bi xanaa dafa am secret. Ah man de, bu ngeen xamee ginnaaw bi, bu dee dafa am secret, wax leen ma secret bi lan la. Waa lii mbaa jàmm. Ginnaaw bi, ginnaaw bi, deuxième puce bi, ginnaaw bi, xale yu góor yi di jël seen bangalaay di ko dugal ci ginnaaw. Xanaa foofu dafa am ay mbóot yoo xam ne ñun ñi ko musta xam, ñu xam ko bokk. Il est temps ñu xool ginnaaw bi ndax lu muy saf mbaa jàmm.
Bu ginnaaw demee bay gën kanam, ay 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 ay, xale bu am 2 at bu góor, nit ñëw tëddee ko, keneen ki am 6 at. Journal bee ko bind. Loolu moom dama ko gis rek, ma ne fii moom Sénégal nañ ko jaay Gambie waay, Sénégal nañ ko jaay Gambie. Deux enfants âgés de 2 et 6 ans sàkku dans leur domicile, seen biir kër. Ah, kii nee na Libaas Taal interpellé par le commissariat de l'unité 15 des Parcelles Assainies pour sàkku, pour tëddee. Kan la tëddee? Cousin om bu am 6 ans, sur son cousin de 6 ans. Sa cousin nga tëddee ko si seen biir kër fële ca Cambérène. Ah, Cambérène dëkk bu sell ba fa la xewee.
Ma ne ko oui, amul problème, mais man ba ma kii man nee naa ko carrément.
Sa téléphone bi Sa téléphone bi doo ñu baal nga defal ñu ko non déranger bu dee da ngay jot ay appel, s'il te plaît. Waaw, da nga koy def non déranger parce que di dagg di ñëw bi nit ñi duñ comprendre. Nga tënk ko tamit, waaw.
Ok, sorry. Allo?
Man
Yéen a may dégg, non? C'est bon. Hello, allo?
Soxna si, baax na. Boo xoolee sama loxo, maa ngi lay naan baax na, wala da nga gëmm?
Ndekete moom 2 mois la fay si appartement bi.
Soxna si Soxna si.
Fayul un an.
Allo, allo?
Oui, maa ngi lay dégg.
Li nga doon wax yëpp, c'est perdu.
Oh God.
Boo ñu baanee baal, gis nga live dafa am nu muy demee. Sa téléphone bi, boo ko mënee jël def ko non déranger, nga expliquer ñu clairement qu'est-ce qui s'est passé, mu mën a dugg ci bopp nit ñi. Parce que booy wax nga coupé waat, nit ñi di la woo, nga kiiwaat, nga ñëwaat, ñun amuñu temps bu bëri, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, par respect rek da ngay def non déranger pour ñii di lay woo, s'il te plaît. Comme ça nga expliquer clairement nit ñi tamit. Gars yi kaa rek la ñuy topp, nga wax lu leer rek.
Non, décroché wu ma benn appel.
Da ngay wax lu leer. Léegi kon sa réseau bay daw wala lan la? Waaw, waxal clairement, ñu ngi lay déglu.
Si connexion bi la. Non, fi ma nekk la connexion bi mooy daw, mais décroché wu ma benn appel.
Ok, vas-y. Eggalil. Eggalil, vas-y.
Léegi mu ne ma appartement bi, il a payé un an. Je pense que expliqué woon naa côté boobu. Ndekete moom fayul, ndekete moom dafa jël appartement bi fay 3 mois. Après nag laa ko découvrir. Léegi ma ne ko ok, y a pas de problème, léegi man je vais en parler à la fille. Mu ne ma non, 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 faut pas lui en parler, faut pas du tout lui en parler, parce que kooku daf ma sonal, daf ma sonal, daf ma sonal. Waaw, moom yaayam dañ maa sonal, dañ ma sonal. Lii sama appartement la, man maa ko moom, voilà, awma pour rendre ko compte quoi que ce soit. Ma ne ko ah, mais moom moo tax ñu xamante de. Mu ne ma non, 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 faut pas lui dire, faut pas lui dire, parce que bu baaxoon man néeg bi maa koy jox, mais moom baaxul, baaxul, santul Yàlla, taxawukaalukat. Expliqué ay détails, du ma dugg si détails yooyu, loolu entre ñoom ñaam la. Ma ne ko d'accord, y a pas de souci. Fii bi tamit on s'est vu benn bis, man maa ko koy junju, bu ne ma non, tu sais, man maa la ko présenté, bu la wooyee mën nga fa dem, vous pouvez vous voir, parce que moom dafa bëgg ngeen liggéey ensemble, kon man ça me pose pas de problème. Ma ne ko ok. Peut-être nag erreur bi ma def mooy quand je déménage, j'aurais dû ma toog ak moom, ma ne ko ah diw, damay déménager foofu noonu, jox naa ko sama xaalis, mais j'ai pas fait ça, j'ai vraiment pas fait ça, parce que en ce moment man ak fii bi dafa amoon benn problème bu amoon ba man ak moom dafa amoon benn distance bu amoon sama diggante ak moom. Du coup dama ko daan yónnee message, mën na toog 3 jours du ma tontu, bu ma tontee brièvement lay wax ak man, voilà. Après moom man ma dëgg bal bi, ma déménager. Ba ma déménager, damay xëy xëy dem liggéeyi au boulot, après je rentre à la maison. Au bout de 3 semaines, paa bi commencé di commencé, su ma ko rombee may def ay compliments, di commencé def dugg ci yenn détails yi. Mais man Yàlla dafa def ne man bugguma nekk ci biir nit ñi. Man j'aime bien être dans mon coin, liggéey ñëw toog sama biir néeg laay def. Après il a commencé, bon, parce que nag dossier bi instant bi dafa nekk justice, am na yoo xam ne mënuma ci dugg franchement.
Sister, yaa ngi may déglu? Yaa ngi may dégg?
Waaw, man maa leen di dégg.
Gis nga bu ma waxee nu muy leeree. Yoroo écouteur nga ni AirPod wala ay écouteur fil?
Non. Yoruma écouteur, sama téléphone bi dafa daanu ba ma nekkee hôpital, xam naa loolu moo tax.
Amul ventilo bu nekk sa wet aussi?
Non, dara neex nekkul sama wet.
Léegi téléphone bi bul def nii, kon defal nii rek nii. Nga teg ko, mun nga ko teg, waaw, da nga koy teg comme si lal bi nii nga nekk di wax, wala nga teg ko à distance, mais pas nga jékki-jékki def ko nii. Boo ko defee nii, ngelaw day ëffaale.
Ah.
Léegi Waaw.
D'accord. Léegi c'est bon nii?
Waaw, sori ko, sori ko tuuti rek, waaw. Noo ko gën a sori baax.
C'est bon.
Ok, bien sûr, baax na, merci, ok.
D'accord, ok. Léegi ba ma déménager, ba ma aménagé, problème yi commencé am, problème yu sew. Après ma commencé gis ne paa bi li ma doon wax dara amu ci. Parce que instant boobu fekk na mu jox ma, mu jël sama passeport, parce que dafa ne ma jox ma passeport bi, comme ça bala maa kii ma defal la sa ID bi. Mu ne ma defal la sa ID parce que yow yaa may gérer kii bi. Ma ne ko d'accord, am benn problème, ma jox ko passeport bi. Léegi quand je lui ai remis le passeport, ba mu yoree nag pas sama passeport en sa possession, si la commencé nag, si la problème bi nag commencé. Parce que dafa doon am ay xarit yu fa daan ñëw, ñooñu c'était des collaborateurs, mais ñooñu ay émiratis lañu, waa dëkk bi lañu. Li ñuy liggéey du ma ko citer parce que seen tur, mais nag si ñooñ la doon utiliser en fait seeni fonction pour di ma ci chantage, di ma ci menacer. Foofu la harcèlement bi commencé. Buy dugg sama néeg, du fëgg, day ñëw rek ne cabax dugg sama biir néeg bi. Bu dugg see, man ak yow li ngay def nii, ce sont pas les bonnes manières pour mag mu toll ni yow. Yow, tu as fait combien d'années en Italie? Jàng nga, mais li ce sont pas les bonnes manières. Booy dugg si néeg da ngay fëgg ba ma ne la entrée, parce que mën nga ma fekk ma simeeku wala may def dara. Au début danaa excuser, mais après dafa dem ba su ma ko waxee naa ma fii sama appartement la, waaw, je fais ce que je veux. Léegi bu jékki-jékki dugg sama néeg, bu xëyee ma caabi bu non, bu ñëwee di fëgg sama néeg, fekk ma toog ni di julli, du am accès parce que man si porte bi laay jullee. Léegi bu tëjee noonu, bu day xaar le temps que may pare julli, bu bëggee ñëwaat damay caabi néeg bi. Wallahi hazim, heure bu ma caabee néeg bi, su ma xëyee la lendemain, su xëyee woowaa ji mu changé verrou yi, man damay jékki-jékki rek ñëw fekk mu tegal ma caabi bu bees. Paa bi di ma defal harcèlement bu metti boo xam ne ci biir appartement bi may dund lu metti loo xam ne xale bu jigéen bi nga xam ne tey dafa dem ne ñeesam la, kooku du ñeesam, gelam la. Da koy ñoom ñaar dañuy génn, c'est day génn ak yaay xale bu jigéen boobu. C'est gis nga problème bi, man li ma tëdd hôpital yëpp ñu yàq sama der. Man tey mën naa joxe des noms, c'est xale bu jigéen bi su arrêté wu bu defu demi tout dinaa wax kan mooy yaayam, parce que yaayam xam nañ ko bu baax Sénégal, xam nañu frère yaayam, parce que frère yaayam maire la woon fële Casamance, Ziguinchor xawma, maire la fa woon. Mais su ma waxoon, su ma waxee turam, ñëpp nañ xam famille bi ñooy kan. Xale bu jigéen boobu léegi pour ce qui s'est passé, damay wax ce qui s'est passé ce jour-là. Lundi boobu dama xëy fekk man si dimanche bi dama contacté benn domestic violence hotline, ma expliqué leen situation bi. Ma ne leen man ki ma nekkal fii daf may abuser, c'est mi ngi may menacer, daf ma sonal, je suis très fatiguée, dama bëggoon ngeen jàppale ma parce que dama bëgg, je veux quitter mais je ne peux pas quitter. Ñooñ na ma demal police, ñooñ jël déclaration ne demal police bi li gën a jege, mais yóbbul sa passeport. Ma ne ko yoruma sama passeport, moom moo yor passeport bi. Mu ne ma defal naa rapport ba yónnee ko police, mais il faut nga dem ak pièce d'identité bu la mën a identifier. Man nag passeport boobu mu yor, man passeport boobu laa bëggoon récupérer. Ba am na sama benn tata boo xam ne dama ko woo, ba sama tata woo waa ambassade ne expliquer leen situation bi, ne leen dimbali leen ma ngeen dem fa ngeen génne ko ci kër googu, ngeen récupérer passeport am. Waa ji nekk si ambassade bi naan ko man xale bu jigéen boobu sax contacté woon na ma, mais dama foogoon ne rek ñiy wut di taxawaalu Dubaay la. Kooku ne ko kooku du wut di taxawaalu parce que kooku du xale bu jigéen, c'est une dame. Mu ne ko kooku États-Unis la nekkoon, fa la nekkoon, fa la jànge, mu nekk si famille bu baax la bokk. Mu ne ko non, j'avais pas compris déjà, kooku jugé na ma moom ki nekk si ambassade bi sax xamuma. Man ba ma ko woowaatee, mu ne ma non, dama foogoon rek ñuy wër di taxawaalu nga, mais xaw ma ne situation bi nii la. Mu ne ma léegi jox ma ni moom waa ji ma woo ko. Ma ne ko man maa ngi nekk si këram, mu di ma torturer, di ma dóor, di ma def yu bon yoo xam ne du ma fi nekk sax di ko wax. Ma ne ko man bu ma la joxee ni ma loo koy def, da nga koy woo ne ko jox ma passeport. Ma ne ko loolu c'est truc doole ma jàppale yéen ngeen ñëw fii, parce que man je peux pas contacter la police, mais jàppale leen ma ngeen ñëw fii, ngeen dimbali ma si mu jox ma sama passeport mu dem ma dem. Faale wuñ ma. Ñu def ko pendant des jours, faale wuñ ma. Man dimanche bi laa wax ak domestic violence hotline bi, ñoom ñu wax ma loolu. Lundi ma xëy, dama amoon rendez-vous d'affaires, ma xëy dem si rendez-vous bi. À mon arrivée, ma fekk ko ci balcon mu toog, ma nuyu ko, ne ko ça va? Mu ne ma ça, parce que maanaam moom boo fekk nañu toog des jours waxuñu, des 3 semaines je pense waxuñu, parce que Yàlla moom suturaal tan naan benn instant benn xaritam dafa ñëwoon dëkk si kër gi. Ba fa xëy bu dëkk seen si laa am jàmm ak salaam.
Daawul ñëw sama nekk mu may ma jàmm. Franchement parler, temps yooyu amoon naa jàmm, mais ba xale bu instant boobu xelam nekkati na si man, mu sonal ka fa nekkoon, di ko tong, di def yëfu paa bi amul benn discipline, di def yëfi indiscipliné yoo xam ne ba kooku takk ay bagage am dem yoon. Bis ba kooku di dem, dama doon jooy di ko supplier ne ko ngir Yàlla bul dem. Mais affaire bi, man musuma yëkkat sama téléphone, musuma expliquer kenn rek laa ko ma ko expliquer. Kooku Maroc la nekk, mais waxaatuma ko keneen ce qui se passait vraiment dans l'appartement. Kooku ne ma: "Yow, lan ngay jooy ni? Qu'est-ce qu'il y a?" Ma ne ko: "Ngir Yàlla bul dem, ngir Yàlla bul dem, boo demee sama àdduna dina yàqu, ngir Yàlla bul dem." Kooku ne ma: "Il faut ma dem parce que kii mënu ma nekk ak moom, parce que bëgguma suñu amitié yàqu ndax kii." Kooku daal dem. Ba kooku demee, ndekete kooku appartement bi moom moo ko doon fay de. Man xaw ma woon ne waa ji 3 mois la fay, xaw ma 2 mois. Après laa ko xam ba borom kër gi ñëwee di fëgg fa, di laajte appart, di laajte xaalisam. Si laay doo xam ne kii ndekete yi ma doon wax yëpp dara du ci woon dëgg, parce que dañ daan toog ba moom lekk sax du ko am. Man xaalis maa ko daan lebal. Parfois day jël, parfois ne ma sama cigarette jeex na, maa koy jox mu jënd cigarette, wala man maay waaj parfois jënd cigarette ñëw jox ko ko. Même ndugg, man maa daan dugg bu ma demaan deexaani, man maay ndugg samay ndugg ñëw togg. Da daan togg ba du am lu mu lekk, dara yoru ko, wax ñu bëri rek la nekkee biir Dubaï. Léegi man, avec le temps, maa ngi comprendre kii mooy kan. C'est aussi mi ma doon wax si yu bëri si xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi tamit, yaayam da daan woo waa ji appel vidéo. Waa ji day ñëw ba sama néeg toog, def téléphone bi haut-parleur, may dégg li mère bi di wax. Si li mère bi doon wax yëpp A ba Z, maa ngi ma mu ngi sama nopp. Ba fi may toll nii nag, naa suturaal mère bi, sa naa suturaal xale bu jigéen bi, ba moom ma gis ko mu génn wax. Boobaa ma leeral lépp si sama diggante ak xale bu jigéen beeg waa ji. Mais pour le moment, man dinaa respecter moom sa vie privée. Revenons à ce lundi là bi problème bi amee. Ma dem sama rendez-vous d'affaires, ma ñëw. Ba ma ñëwee, ma fay sama waxtu julli yi, ma fekk ko ci balcon bi mu toog. Ma ne ko: "Diop." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Dëkk dafa metti, c'est li may dugg dund sa kër gi metti na, c'est li dara jaru ko, parce que ba may dugg sa kër gi, xamoon damaa ñëwoon fii pour nga may teg li nga may teg." Ma ne ko: "Léegi jox ma sama xaalis ak sama passeport, man am naa feneen fu ma nekk, vendredi damay dem incha Allah." Rek mu pétalee plomb, commencé di ma saaga ay ndey, di yuux, di wax lu nekk, paa bi di ko wax. Ma xam ne fii dialogue munu fee am. Ma daal jóg ndànk dem dugg sama nekk toog. Ba ma duggee, ba ma toogee noonu, mu romb ma, neen dafa dem noonu rendez-vous. Mu dem rendez-vous am ñëw, waxul, waxuma. Man daal togg naa lu ma lekk, man lekk, may préparé pour tëdd. Préparé naa ba lal bay waaj a tëdd rek, mu débarqué sama kanam. Fekk ma toog rek, mu saaga ma: "Yow da nga defoon ndayam noonu dugg sama néeg, looy def passeport bi nga passeport bi doo ko jot." Commencé di saaga, naa ma xot naa nday passeport bi, di saaga, di yuuxu rek. Ma mer man tamit, ma jóg, ma ne ko: "Yow ku ëppal nga." Ma ne ko: "Parce que yow da nga toog di ma def yi may def fii, ma noppi, parce que xam nga ne je peux pas appeler la police parce que sama visa jeex na, moo tax nga sonal ma nii." Mu ne ah. Ma ne ko: "Mais loolu jeex na." Ma ne ko: "Fii nii, quitte à ce que je quitte le pays, mais tey lii yëpp dafay jeex, parce que sonn naa, yow sonal nga ma." Ma ne ko: "Man tey du ma fi fanaan, dee na ak jeex naa yem ak paa bi mbéj ma." Paa bi dafa ma mbéj rek, ma gëlëm, xaw ma fu ma nekk, parce que mbéju ginnaaw la ma mbéj, loxo ginnaaw bi. Sa paa bi loxo yi ndawul, parce que du ko ndaw, dafa njool nii, xaw a indi en forme en fait. Rek ma gëlëm, dama gëlëm toog rek, man dama amoon kar rek, mu jàpp sama loxo yi, wëral la ko sama karaw rek, bif ma, daf ma bif rek, ma fekk si ko rek sukk. Noonu la ma xëccee, dugal ma si néegam. Li ma def yëpp duma ko wax, mais parce que man ak moom dañuy dem procès incha Allah. C'est am na yenn détails yoo xam ne mënu ma ko génne fii, peut-être après procès bi. Mu torturé ma, il m'a ligoté pendant des heures, torturé ma. Amul lu ma yow sànq ba ñuy wax ma ne yow am na lu ma la jot a wax, am na lu ma la jot a expliquer si li mu def. Léegi ba mu defee li muy def pare, ba jékki-jékki ma ne ko: "Man dama saf saw, il faut ma dem sawi bala maa saw lal bi, saf naa saw lool, c'est dama sonn." Mu ligoté ma, saaga ba ay ndeyam, ma jóg di dem. Mais dama wàcc si lal bi rek, je sentais plus mes pieds, ma perdre toutes mes forces. Ma dox, ma génn taxaw ci buntu bi, ma
Égalil, égalil, égalil. Yow mi di may cadeau fleur musique yi, cadeau neex na lool, mais yii day déranger. Boo ko mayewaatee rek mooy nga doo seetaan live, dem lay bloqué direct, ok?
Léegi.
Cadeau neex na lool, mais bu musique bi moom boo ko mayee Dama lay bloqué. Xam nga boo mayee sa tur day feeñ nii, gisoo, dama lay xëcc rek bloqué la. Dañuy déglu, nekkuñ ci soirée, ok.
Léegi.
Eggalil, sista.
Léegi comment, fan laa yemoon? Léegi ba mu ma defee la ma génnee ci néeg bi rek, sama j'avais plus de force, ma taxaw noonu ci bunt bi sëgg. Boobu nag sama àdduna tukki na, boobu sama àdduna tukki na, tukki na, tukki na, sama àdduna tukki na naat, ma am lu ma metti naat. Ma taxaw, mu génn dama kon yow kii woo, ah da ngay fen sawi woo tey laa lay def kii paa bi daal, parce que dafa naanoon nag, il faut dire que dafa naanoon, il avait bu. Mu mel ni waat gaynde si sama kaw. Ma ne non, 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 parce que kii su ma ko bàyyee nii nii nii, li ma nar a def nii, sama àdduna daf ko nar a yàq. Je me suis débattu foofu, je me suis débattu ba télé bi sax dafa yàqu, télé bi dafa toj. Man par la suite laa xam ne télé bi dafa yàqu. Après je me suis débattu ak moom ba ma ko ma xee nag mu toog, man si laa daw, li ma dese woon si force si laa daw te foqati sama téléphone si table à manger bi rek, daw dugg si biir salle de bain bi. Ba may dugg si salle de bain bi nag, il a été rapide, si la ñëw cogné porte, si la ñëw teg tànkam si porte bi, ba ma porte bi, ma sama bopp dal si mur bi, ma kii, ma toog. Ba ma yeggee si suuf, mu dugg si nekk. Mu dugg si, si la dugg si gaañ ma. Ba mu dugg see nag, si la ñëw jàkkaarloog man, toog jàkkaarloog man, dama lay rey, jël sa corps dugal ko ci sac sànni la. Ku fi ñëw, ma ne ko dogu noo wër di jaay sa bopp moo tax ku la laajte dafa ku la laajte, ma ne ko dogu noo wër di jaay sa bopp moo tax ma génn la sama kër. Ma ne ko defal lu la neex. Après ñu échanger ay mots. Man paaka bi, j'avais même pas vu le couteau. Man dama jékki-jékki rek sentir jam-jam ci sama dënn. Ma daal di sëgg gis deret bi. Ma ne kon yow, tu es sérieux? Mu ne ma yow may def doon sa day yëkkatiwaat paak ba mu yëkkati paak bi, si laa koy jàpp. Je pense que yónnee naa la photo yi. Si laa koy jàpp, affaire bi dagg sama loxo bi carrément. Puisque nag aussi man jigéen laa, c'est torturé nañ ma pendant des heures, gaañ nañ ma. Voilà, j'avais plus de force de me battre ak moom. Si la ma jamate, def ma li may def, voilà, bàyyi ma fa. Bon, il s'est levé, mu jóg, mu sangu, nettoyé wu, romb ma, dem dugg néegam toog. Li ma may chance mooy il n'avait pas bu le téléphone, parce que bu gisoon téléphone boobu tey instant bi nekkuma sax di wax, xam naa moom maa ngi àlaxira. Ba mu génnee, ma caabi buntu bi, ma caabi buntu salle de bain bi, commencé di jël vidéo yi. Si laa jël yenn vidéo, si laa jël vidéo boobu, parce que deret bi sax ëpp na loolu, mais boobu mooy vidéo, parce que après ba ma wooyee man police ba pare, dama xaw a perdre kii connaissance. Léegi quand il m'a fait ça, génnaat naa sax moom ba mu duggee si néeg, man génnaat naa, parce que ma doon génn jëba génn kër gi ak mes blessures, mais ma gis na caabi na bunt bi, ba jël caabi bi dugg ak moom si néegam. Ma jéem a dem si balcon bi, balcon bi porte bi neexutu ubbi. Ma ne naa dawaat dugg si salle de bain. Si laa dugg si salle de bain bi, leen ma gisee na nag maa ngi perdre beaucoup de sang, que instant bi amatuma force, que là ça ne va plus. Si laa woo police ak ambulance, ne nañ ñëw. Ñu ne ma lan la, ma ne leen sama remède moo ma jamate. Explique bon brièvement, wax leen brièvement. Ñoom nag ñu ñëw, franchement ils ont été très rapides. Ba ñu ñëwee, moom dugg na néegam, ñu fëgg, mu bañ a ubbi. Ils ont insisté, mu ubbi bunt bi. Kii ambulancière bi ñëw dugg si salle de bain ni ma gisee, parce que ba ma jamee jam bu mujj bi, dafa bàyyi paaka bi sama biir bi. Léegi ambulancière bi moom ba mu ñëwee, mu gis ma ni ma tëddee, xam na ne mun ñu ma génne parce que paaka mi ngi sama biir. Ils ont été très patients, ñu orienté ba moom kii. Après ñoom ñu dugg, ndaw si ne paaka mi ngi si biir bi, ñu génn ma. Après police jël ko yóbbu ko. Si laa ko gëj a dégg, si lan ma yóbbu, ma sonn lool, nekk diggante dund ak dee. Mais instant bi ma arrivé man juste à l'hôpital, ñu may faj, ma nekk diggante dund ak dee, si lañ ne waa ambassade ñëw nañ fa ak association bi. Mais dame bi nga xam ne moo yor association bi, à ma très grande surprise, Man dame bi, je ne la connais pas d'Adam, je ne la connais pas d'Ève. Nee na moom ba sama gis si màggalu daaw bi, man xaw ma ko parce que seen yooyu noonu benn yoon laa ci mës a dem, parce que man communauté bi man dama leen doon daw sax de toute la façon. Moom nee na gis na ma, man nag xaw ma ko. Femme boobu ne amul wax ju ñaaw ju ma waxalul ci kaw suuf. Nee na sama doom baay moo ko wax, ma sama sœur, te samay doom baay xam naa leen, ñoom dañ leen yar, duñu wax. Xaw ma ne fu mu jëlee ay waxam, wax ju ñaaw ju nekk waxal na ma ko, mais man loolu ça m'importe peu, ça m'importe peu. Man dama bëggoon nit ñi xam ma version des faits, parce que sama der yàqu na biir Dubaï si ñoo xam ne sax xamuñu ma. Femme bi jël na sama photo taf ko si seen groupe bi. Femme bi daf maa sonal tellement ambassadeur bi moo obligé woo ko, parce que en ce moment sonn naa, nekk hôpital, sonn naa ba ambassadeur ak psychologue yi dañoo obligé, ñoom ñu ont appelé pour ñu ambassadeur bi woo ko ne ko bàyyil ki ngay woo. Ambassadeur moo tax femme boobu bàyyi ma. Mais femme bi le 14 bi ma duggee hôpital, le 15 la xëy di ma yónnee ay message, di ma saaga, waxu ju ñaaw ju ne femme bi wax na ma ko. Ñoom ñoo ne lii man maa ko def sama bopp. Yow yónnee naa la vidéo yi. Yow bu dee yow li ma la yónnee yow nuru na la ne man lii nit mën na tiim boppam di ko def lii, nga wax ko fii, parce que tamit wax bu dofee nopp yi koy dégg war a nite. Xale bu jigéen boobu tey bu ko neexee mën na gel bi mën na ko défendre, di ko jël ay avocat yi tout yi, parce que moom moo tax mu am kayit. Alors bu kayitu waa ji yàqoo, moom ay kayitam yàlla très forte chance day yàqu. Alors intérêt moom lay xool fu nekk nag mi ngi fay dem. Koo xam ne bokkoon naa ak moom immeuble dera, mi ngi koy bu tasee yow naan la ah waxal diw na retiré plainte bi, waxal diw. Man plainte bi du ma ko retiré, mu tey mu leer ko ba abadan daay. Man plainte bi du ma ko retiré. Man ak moom dina taxaw tribunal, ma expliquer les gens li ma def. Du ma bàyyi, incha Allah rabbi. Xanaa na ngeen jël sama bakkan. C'est wax yu ñaaw yi ngeen di wax di wax ci man, man du kole ci man, parce que wax ju bon dëkkul fa mu jógee, fa mu dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la coxaa cosaanoo. Ma mënoo leen maa wax lu bon parce que xamoo leen ma, xamaloo leen ma ko. Quant à yow xale bu jigéen bi nga xam ne nee nga ñeesam nga, doo ñeesam, doo ñeesam, gelam nga, ndax indi na la fa at congolaise bi ñëw ngeen foofu di ma attaqué. Yow woo na leen 2 heures du matin pour ñëw, ngay ñëw xeex ak man, yow congolaise bi. Ba bis boobu ka fa nekkoon moo tax loolu amul. Do xam nga li may wax. Dama bëgg naa nga màndu si lii, sa nga toog, sa nga bàyyi ma, parce que bu dul loolu, barke alxuraanul karim, dinaa wax yow yaay kan, dinaa wax kan mooy sa yaay, seen naa wax lépp lu am si biir appartement boobu la nga fa daan def. Message yi nga ko daan yónnee, heure boo ko yónnee message, yónnee wax war na ma message li nga daan wax si message yëpp. Moom xamul la, moom nee na xamul la, xamul sa yaay, musul gis sa yaay. Gambien moo tax mu benn Gambien, benn xaritu Gambien boo xam ne décédé na, moo tax mu xam sa yaay. Sa yaay ne ko yow da ngaa toog Sénégal am problème mu visa, mu dimbali la, mu defaral la visa, indi la. Nee na moom octobre la xam sa yaay, xaw ma novembre. Nga ñëw naa sa ñeesam nga, doo ñeesam, arrêteel. Ñees du tëdd ak papaam, sa ñees du tëdd ak ki nga xam ne day génn ak yaayam, arrêteel. Am na loo xam ne bëgguma ko fi def, bëgguma ko wax, parce que réseaux sociaux la, c'est lii day des. Mais je veux que tu arrêtes les attaques, je veux que tu les arrêtes. C'est arrêté ñi ngay yónni ci man, parce que jamais au plus grand jamais du ma retirer lii. Wallahi hazim, je ne vais pas faire demi-tour. Lim ma def nii, il va me le payer, parce que yàq na sama àdduna. Mënatuma nelaw, mënatuma lekk, je fais des cauchemars, damaa sonn. Journée bi sax damay toog di gisaat scène bi. Il a détruit ma vie, il m'a détruite. Du ma bàyyi lii nii mu sedd du. Là, c'est bon là. Pare naa parce que je ne veux plus parler. Je ne peux même plus parler. Kali.
D'accord, de toute façon maa ngi tëj sa micro, nga xaar tuuti. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Sànq ba muy wax nag, concentré moon bu baax parce que am na lu ma doon lijjanti, mais maa ngi gis ñu bari yéen ngi doon reetaan. Mujj bi ma gis ngeen di jooy. Jigéen moo ñëw ne benn paa moo ko def naka sudul noonu, di expliquer problème am. Ay jigéen rek ñoo fi nekkoon di reetaan. Moom nekkul Sénégal, mu ngi Dubaï. Moom moo nekk ci jafe-jafe. Li mu expliquer, bu dee leer na seen nopp, di ngeen ne dëgg la wala du dëgg. Man xaw ma, maa ngi France, moom mu ngi Dubaï. Vidéo yi mu ngi nii, fu mu nekkee ci toilette, tànk yépp dañ ko jamati, awra bi ci kanam ñu jamati ko, Biiram bi ñu jamati ko. Ñenn ñi ne moo ko def. Man sama xalaat gu gàtt, jigéen nan lay amee fit di jël paaka di jam boppam, di jam am raawal ba jam biiram? Moom nee na paa bee ko def loolu. Man mën naa gëm moom waxam, new ma nag moo am, mais c'est grave. Paa bi sénégalais la, am famille, am lépp, bëggoon ko def naka su dul noonu. Am na lu muy wone vidéo yi TikTok mën na ma bannir, je sais pas, mais ngeen baal ma, c'est grave parce que comme fii mooy rien que la vérité. Vidéo bi moom c'est grave. Tànk bi fii lépp lañ jamati, tànk fii awra bi ñu jamati ko, biir bi ñu jamati, loxo bi ñu jamati. Moom mooy expliquer nii ne góor moo ko def, góor di benn paa bu nekk Dubaï doon ko bëgg tëddee. Nee na ma si biir wax paa bi jël na sondel buy tàq, jël toq toq sondel yi sotti ko si awraam. Moom moo ko wax nag, fekkewu ma. Paa boobu nag jamono jii mu ngi ci loxo yoon, waa police Dubaï teg nañ ko ba mu ngi kaso. Bu dee confirmé nañ ne moo ko def, mën na yàgg ci kaso bi lool, parce que Dubaï moom duñ caaxaane lool. Jigéen nga jàpp ko, tànk yi fii yëpp daggate ko, loxo yi yëpp, loxo yi yëpp dagg, biir bi mënoon nga rey nit ki. Dubaï moom duñ caaxaane lool. Bon, léegi nag sànq mu ngi wax di tudd jigéen bi koy kii FC la. Am nañ koy commentaire fii. FC, bu dee yaa ngi fii, mën nga def sa demande, nga yëg, nga leeralal ñu yow kaabiloo si xam. Bu ko defee Sénégalais yi tamit xam dëgg bi benn yoon. Du dëgg, parce que ñu ngi commentaire def sànq ne FC la pour wax ji frankulaay benn yoon. Bu ko defee ñaan ngeen daje fii, nga expliquer moom mu noppi lu xew. Boo waxee Sénégalais dinañ dégg sa version. Donc mu ngi noonu, FC ñëw na. Xale bu jigéen bi FC yéeg na, buy wax moom bul ubbi sa micro, comme moom toog na ba déglu. Yaa ngi ko si accusé di tudd di wax, même bu dee tuddoo turam, xam nañ ne moom ngay waxal. Léegi FC, mën nga ñuy expliquer lan moo xew mbala yow lan nga dégg?
Waa Kali, dafa am kuy demandé ku tudd Daouda Ba, mooy président wu. Asalaamaaleykum, yëgalal ma Daouda ba pare ma nuyoo.
Daouda Ba na def demande, gisuma demande am Daouda Ba.
Xaaral, maa ngi koy woo pour mu def demande mu yéeg, parce que moom laa yónni woon mu yóbbu ko hôpital.
Yow yaay Daouda Ba moo yóbboon xale bu jigéen bi hôpital.
Ñoom la ñu yónni woon pour ñu fekk ko ci hôpital bi avant ñu koy opérer. Xaaral, moom dina yéeg.
Daouda Ba, bu dee mu ngi fii, ñu ngi lay déglu Daouda Ba. Gars yi ñu tappate live bi balaa TikTok bi di jékki-jékki dagg, parce que image bi ma wane dafa doy waar, mënu ma wane yëpp sax.
Daouda, Waaw, da koy wax nag mu noppi nag moom bu
Non, moom daa tëj micro, moom du ubbi micro.
Léegi yéegal ma. Waaw kay, léegi dama bëgg nag ngeen déglu ma bu baax li ma.
Ana Daouda Ba, ana Daouda Ba?
Daouda Ba dina yéeg. Demandé
Waaw, gis naa, gis naa, xaar seen ndànk rek s'il te plaît, gis naa compte Daouda Ba. Bu ma ko yëgalee, bu dee moom la, nee ma moom la.
Sama téléphone dafa kii. Ok.
Kii mooy Daouda Ba.
Waaw kay, mooy président jeunes yi.
D'accord, léegi Daouda Ba yéeg na, mu ngi tëj micro am. Léegi FC, lan nga bëgg wax devant tous les Sénégalais? Après Daouda Ba it am lu mu wax. Après ñëwaat, après ma jël Sénégalais.
Parce que bu ñu waxee Dubaï ba wax association rek, dama ci am cër. Léegi nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Sénégal, di leen ziar, di leen wax yéen ñëpp dama bëgg kenn ku may déglu nanga ma dégloo xel. Xale bu jigéen bii, Yàlla dafa dogal damay njëkk ñëw ci li tax ma xam ko. Moom yàgg naa ko gis Dubaï muy ànd ak samay njaboot, mais fréquenté wu ma ko, xamuma ko. Dama toog, man dama nekk présidente association solidarité. Problème bu am Dubaï, Yàlla dafay dogal 2 heures du matin, 4 heures du matin, man la ñuy yee. Xale bi damaa toog, waa Sénégal woote, ay doomam yu jigéen yu nekk Sénégal, yu ñetti doomam, ñu dem ci sëram, moo dem benn xew. Bu mu demee ci xew bi, moom xale bu jigéen bii mu jël téléphone am, message ay doomam yu jigéen ne leen seen yaay laa àndaloon, dafa def benn crise, léegi daanu na ba dee na. Man nag duma mën a yóbbu seen yaay hôpital ndax awma këyit. Biñ koy wax foofu, sama benn càmmin bu nekk fii Dubaay woo ma ne ma: Fatou Cissé, am na benn xale bu jigéen buñ ne dafa dee fële ca Sharjah, numéro téléphone am mi ngi nii, numéro doomam yaa ngi nii. Ma woote Sénégal na leen: yéen kan moo leen woo?
Ñu ni ma ne leen numéro bi ngeen ma jox yéen, dugal naa ko ci groupe sénégalais, ci laa duggee ci association asso bi. Ma ne leen képp koo xam ne yaa ngi nekk Dubaï te xàmmee photo bi te dëkk Sharjah, dawal ma ngir Yàlla ngeen wootal ma ci numéro bi, ngeen dem assister ma doom xale bu jigéen bii, ndax xale bu jigéen bi nee nañ dee na, def na crise ba dee na, mi ngi noonu ñu yóbbu hôpital. Waa association bi, kenn ku ne jour boobu rek nga jël sa téléphone di woote. Ku woote woote ne numéro bi ñoo ngi koy woo, mi ngi connecté wu, mais jotuñu. Ma jékki-jékki ma réfléchir. Bi ma réfléchiré, ma woowaat ay njabootam Dakar, ma ni leen numéro bii ngeen ma jox, dugal naa ko ci groupe sénégalais, nee na ñoo ngi ciy woote te jotuñu kenn. Kon kii kan la? Xale yi ne ma sama yaay numéro bii numéro am la. Ma ne ko waa sa yaay bu fekkee numéro bii numéro am la, kon kan moo leen woo yéen ba pare ne leen seen yaay dee na, ba pare sànni téléphone bi, te yéen seen numéro yaay bi ñoo ngi ciy woote jotul? Dëkk bi di woote jaaxle. Il paraît que doomam yi seen famille Dakar ñoom ñëpp di jooyoo xale bu jigéen bi, ne xale bu jigéen bi dee na, ñoom ñëpp di jooy. Première xale, première histoire xale bi laa lay wax bi ñëw ci suñu association. Ñu woote ci ambassade bi expliquer leen. Man nekk ay 2 heures du matin di woo xale bi, man seen waa kër nga koy jooy. Ma xam ne ñii bu ñu xëyee te amaguñu nouvelle xale bi, ñu ne ñun nañ leen dem hôpital ñu xool fan la nekk. Ma jékki-jékki am ñu ma ne tee ñoo woo police. Ma ne leen buñ ci dugalagum police, nañ leen réfléchir. Man de leen xamal naa leen ko, xale bu jigéen bi li ma gis mooy maa ngi gis ni téléphone am mi ngi connecté wu, te day jékki-jékki bu téléphone bi connecté woo, day jékki-jékki arrêté ko. Doo leen ma bàyyi ngeen xaar ñu essayé waat di woo xale bi. Ma def benn affaire, dëkk bi yëpp jël ay photoom daal di koy dugal si statut yi. Man bi ma dugalee si statut yi rek, suñu statut fii ñëpp dugal ko rek, ci la xale am ku ma woo ci suuf ne ma xale bu jigéen bii xamoo ko de? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yaa ngi dugal xale bu dangereux, est-ce que kii dee na? Ma ne ko ah, xaw ma de, Sénégal daal la ñu yónnee ay affaire am nañu dee na, man xamuma ko, mais il paraît que doomam yi ñoo ngay rey seen bopp Sénégal. Xamuma xale bu jigéen bi, xaw ma ko. Ñu jël téléphone photo xale bu jigéen bi, Dubaay yëpp dugal ko. Wóor na daaw da bi yéeg bi ko Dubaay yëpp dugalee. Man tamit am ñu mu am benn xale bu góor bu ma woo, koo xam ne moo ko defaloon kayitam indi ko Dubaay. Mu ne ma statut naa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi envoyé na ma message, nee na deewul. Ma ne ko deewul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma ñu jël xale bu jigéen bi, ñun ñëpp di ko woo. Ma di ko woo ba ay 2 heures du matin, 3 heures, mu jékki-jékki def benn genre baat bu nekk hôpital rek daal di saqat. Ma ne ko sista, foo nekk? Man lañu waa ambassade bi yabal pour ñu ñëw fekk la fi nga nekk ak Daouda Ba, ñu ñëw jël léegi oto. Ma woo Daouda, Daouda ne ma, ma ne ko Daouda foo nekk? Daouda ne ma maa ngi fi. Ma ne ko man dama feebar, mais maa ngi ñëw ñu dem Sharjah hôpital ba xooli ko. Bi ma ko wooyee mu sakkat. Man sax woowu ma ko sama téléphone, benn Guinéen moo ko woo. Guinéen bi woo ko rek mu sakkat, ni ko yéen yow la kan? Làkk ko français, ni ko c'est qui? Je ne vous connais pas, pourquoi vous dites que je suis morte et je ne suis pas morte? Ma jël téléphone bi ne ko soxna si, munu man naa. Ma ne ko man la diw. Ma ne ko ñii ngay menacé defuñu la dara, sa doom yi nekk Sénégal ñooñu woo fi téléphone ne dafa am ku leen woo Sénégal ne yow da nga dee, ñu dugal ñu woo ñu ñun association pour dem assister la, ndax da nga boo feebaree nga wax ñu fi nga nekk, ñu ñëw aide la. Mu ne maa ngi si hôpital bi, dama sonn. Ñu ne ko ah, mu ni waaw. Yàlla dogal ma dem si sëram, demi sëram bu ñu ma jox numéro am, je peux demi sëram bi ñu ma jox numéro am, ma woo ko ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko seen sœur bi ngeen ne dafa dee, deewul. Ma jaar, ñu jaaraat fépp fu ñu jaaroon, ne leen xale bi deewul. Sœur bi na ma ah, ma ne ko waaw. Kaliphone, boo demee ci sa biir téléphone nga déglu, nga déglu man ak demi sœur bi suñu wax, yónnee naa la ko. Demal nga liir demi sœuram bi ma ko jotee. Ma ne ko soxna si, seen sœur bi mujjul dee, waxal doom yi kat deewul, nañ sant Yàlla, nee nañ mi ngi ci hôpital bi. Ma toog, histoire boobu xanaa passé na ba ñu fàtte xale bu jigéen bi, ba déggatuñu affaire xale bu jigéen bi. Ma tëdd 4 heures du matin sama lal, sama téléphone sonné, ñu yónnee ma ay vidéo yuñ jam ay paaka ak nekk ci ambulance. Am na benn xale bu jigéen yow bu lay woo kali boobu ba léegi di la wax ne la pour nga ketal ko dafa feebar.
Mooy xale bu jigéen bu nekk Maroc te nekk obèse te nekk feebar, te si boo gisee dugal nañu feebaram bi yëpp ci biir réseau yi pour ñu jàppale ko. Naka te kooku mooy xaritam. Kooku moo yónnee fii ay vidéo yi ñu ko jamatee ci li mu wax moom ak bi mu nekkee ci ambulance bi, yónnee ko waa Dubaï. Biñ ko yónnee, ñu yónnee ñu ko ñun ne jug leen, am na xale bu jigéen bu sonn bu ñu jamate, jug leen ngeen jàppale ko. Il faisait 4 heures du matin. Ci laa wooyee Daouda mi. Man bi ma dugalee affaire bi ci groupe bi nga xamante ni fa la ñuy consulté woo, du groupe bi nga xamante ni waa ambassade bi ñu ngi fa, bu problème amee fa lañ koy dugal. Dugaluma ko ci groupe bu mag bi, foofu laa ko dugal ne leen xale bu jigéen bii de am na sénégalais bu ñu ne léegi moo ko jam. Boobu xaw ma ni woon xale bu jigéen bii tey am problème bii te waxoon ni dafa dee moom la. Bi ma dugalee vidéo yi rek, am ku ma jël ci suuf ne ma: "Yow xam nga kii kan la? Mooy ki fi waxoon temps yee doom yi dafa dee te deewul." Ma ne leen bu leen wax loolu waaye kon même fii bi la. Mu ñu ni ma même fii bi la. Man leen même fii bi moo nekk yi, ñu ne ma moom la de, yow xàmme woo ko, yaa ngi dugalaat même fii bi nga xam ne mooy def bêtise yi. Bu tayee mu créé ay woo waa Sénégal ne leen dama dee, créé waat ñëw def lii. Ma ne ko amu ni waaw. Ma ne ko man de dama feebar, 4 heures du matin, 5 heures du ma mën a dem. Ci lañ wooyee Daouda. Daouda mii na leen expliqué après nan la demee. Après man ma expliqué leen ni mu demee, parce que waa ji nga xam ne moom lañ jàpp ci prison bi, ay audio am yëpp mi ngi nii.
D'accord, dinañ si ñëwaat incha Allah. FC bu dee audio waa ji njàpp si prison bi yor nga ko, mun nga ma ko yónnee sama WhatsApp léegi, après ma tegal ko gars yi. Daouda, ñu ngi lay nuyu. Histoire bi bu dee am na loo si xam, lan nga si xam au début jusqu'à tey?
Kali, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñu lay seetaan yëpp, di nuyu Sénégal bi yëpp ak monde entier, parce que ñëpp a lay seetaan. D'abord di remercier yéegal bi nga ma yéegal. Comme Tata Fatou ni mu ko waxee, ñun dañoo yor fii association bu mag boo xam ne UAE la, mooy sept Émirats yi. Man maay président des jeunes sénégalais yi nekk fii nii, di taxawu si problème sénégalais yi aussi, di dimbalante suñu biir. Moom mii moom moo yor wàllu solidarité, di présidente foofu tamit. Am na présidente Bébé Diop, ñoo xam tey lépp lu xew Dubaï, problème bu xew dañ ciy jug dox ci wax ci. Comme ni mu la expliqué, effectivement noonu la demee. Bu problème bi amee, immédiatement vers 2 heures du matin lañ jot information bi. Maa ngi moom coordonné nañu, mu ne moom dafa feebar, nañu dem. Après léegi suma porte parole muy OMG, ma yéegal sama oto ñu dem. Bañ demee directement, dem nañ ba ci hôpital bi ñuy wax Rasida hôpital. Ba ñu yeggee, bon, fekk nañ fa policiers yi, fekk nañ fa médecins yi. Ma présenté wu suma carte en tant que président des jeunes Sénégal l'association, ma expliqué leen problème, ne leen dafa am benn fii boo xam ne dafa am dañ koo jamate affaire yooyu. Expliqué leen, ñu ne ma effectivement mu ngi urgence. Après policier bi ànd ak man ba urgence, médecin bi ne non, mënuñu am accès foofu parce que dañ koy faj, parce que gaañu gaañu dafa metti. Ñu ne ok, fa la ñu toog toog ba 7 heures. Après bañ toogee ba 7 heures, maak OMG kon suñu porte parole, après léegi si lañ génnee, man ci laa laaj kii bi dum sax policier bi. Policier bi aussi tamit ne instant yi mënaguñ jox benn information pour l'instant, dañ koy kii. Ñu ne ok, ñu replié wu ñibbi. Après beneen xale bu góor boo xam ne moom côté appartement boobu la dëkk, moom bañ ko laaj, ba ma ko laajee woo ko, mu ne ma effectivement, mu ne ma xale bu jigéen bi ak paa bi yàgg nañu dëkk, du de dafa ñëw luye foofu, ñoo dëkk, yàgg nañ dëkk, ay weer dëkk nañ ñoom ñaar ensemble. Léegi nag man xaw ma xale bu jigéen bi moo jam boppam, xaw ma paa bi moo jam boppam, parce que foofu wóoruma, parce que nekk moo ci, mais ñoom ñaar ñoo dëkk. Xale jigéen bi doon na ko toggal, doon na ko yekkal, ñoom ñoo nekkoon ensemble. Loolu am na. Après si lendemain bi man delluwaat naa ci hôpital ba. Man ba ma demee ci hôpital bi aussi tamit, ba ma demee laajtewaat policier bi, policier bi ne instant faj nañ ko, mais mënu koo ko gis. Moom envoyé na ma message, échangé nañu man ak moom. Policier ma ne ko alors léegi lan mooy si? Mu ne instant yi dañuy def enquête. Policier yi si boppam ñoom ñoo ko dénkoon waa hôpital bi, parce que moom mënul woon génn hôpital parce que amul woon kayit. D'abord dafa augusté, ñu nekk États-Unis xam nañ lan mooy augusté, amul woon kayit. Kon d'abord moom même bu génnee hôpital, policiers yi dañ koo dénkaane médecin yi, mënuñu ko bàyyi. Léegi nag mu doon beneen kees fii bu dëkk bi, surtout dëkk naar yi, bu problème amee wala dara am, immédiatement kees bi day ubbeekoo. Te kees bi bu ubbeekoo mooy comme plainte bu ubbeekoo, léegi victime bi kenn dañ koy njëkk arrêté. Bu ñu la arrêté pare doo ko def enquête. Mais enquête bi ñuy def après dañ xam, bu ñu demee tribunal dañ xam lan moo ciy dëgg, lan moo ci dul dëgg. Loolu yoon dina ko setal. Mais bëri nay version, wax dëgg Yàlla, te man du ma wax lu ma wóoru, bëri nay version.
Mais effectivement aussi tamit lu Tata Fatou wax, dama koy confirmer, mooy affaire décès boobu. Loolu tamit amoon na, moom tàggee woon nañ ko ne dafa dee, parce que Tata Fatou ñoo dugal ko ci groupe association bi, daan ne am na xale yi ay benn femme boo xam ne nee nañ dafa gaañu fii au niveau de Sardia, ba mu ngi hôpital Sardia. Ay doomam ñoo ko annoncé, ba waa association bi yëpp commencé di tàggee, di def ay kii, ay sticker, affaire yooyu. Après si la Tata Fatou ne ma: "Daado, foo nekk? Ñëwal nga jël si ma, ñu taal oto, ñu xool ban hôpital la nekk, ñu dem foofu." Ma ne ko: "Ah, balaa ñoo dem benn hôpital, il faut ñu xam ban localisation la ak fan la ñuy dem." Loolu effectivement am na. Après nag, bon, ñu ne deewul. Loolu effectivement, loolu mu wax noonu tamit am na lu wér la. Après nag bañ ne deewul nag, ma ne: "Mais comment ça se passe? Nit ñu tàggee ne dafa dee, après ñu tàggee ne deewul." Wax dëgg Yàlla, loolu am na. Man du ma wax loo xam ne wóoruma, parce que tey bu may wax ci turu jeunesse bi yëpp laay wax, ci turu association bi yëpp laay wax. Te aussi looy wax tamit, am na ñoo xam ne ñu ngi toog, waa Dubaay ñu ngi toog di déglu, kon lépp looy wax day leer. Léegi nag xaw ma waajee ko jam wala jam ko, loolu wax dëgg Yàlla wóoruma, mais xam naa ne ñoom ñoo dëkkoon. Loolu policiers yi wax nañ ko, confirmé nañ ko, te ku nekkoon foofu tamit appartement bi ak sécurité yi confirmé nañu moo paa bi yàgg nañoo dëkk, yàgg na toogal paa bi, yàgg na yàkkal paa bi, yàgg nañoo nekk ensemble. Léegi nag bu ñu jotee ba jamante, loolu enquête bi dina ko leeral. Mais waa ji ñu ko jàppee, c'est normal, parce que tey bu dara amee, immédiatement rek dañuy jàpp nit ki. Loolu moom c'est normal. Léegi nag police ñoo ngi def enquête bi. Bu enquête bi paree, ñoom danañ leeral. Moom mënul sax génn dëkk bi, parce que d'abord policiers yi ne ñoom amul kayit, moom mënul génn dëkk bi. Léegi nag raison bi tax amul kayit, loolu xaw ma ko, duma ci dugg tamit, dama ciy maandu. Mais daal foofu laa mën a yemagum pour l'instant. Loolu laa la mën a leeral gum, voilà.
D'accord, ñu ngi lay siyaar di la kontaane sa intervention. Dama tëj sa micro. Amagul kayit, amagul kayit. Ñàkk am kayit ci dëkk jàmbur signifie pas amoo ay droit. Nit nekk na Amérique, amul kayit, ñu tooñ ko fa, yoon jox ko dëgg. Nit nekk na France, amul kayit, ñu tooñ ko fa, yoon jox ko dëgg. Ñàkk kayit signifie pas ñàkk droit. Loolu moom dama koy wax ñëpp moom. France ñi fi nekk ci sénégalais, bu ñu motee 100, 85 yëpp amuñu kayit, mais ñu ngi ci dëkk bi toog. Bu leen fi tubaab tooñee, bu ñu demee porter plainte, dañuy kereel tubaab boobu. Amérique it même chose. Ñàkk kayit signifie pas amoo droit. C'est juste rek amoo kayitu dëkk bi, tu es illégal ci dëkk bi, mais signifie pas yow amoo droit. Droit moo ëpp kayit. Waaw, dëkk naag tamit paa bi, loolu it mën na nekk. Xëy na comme amut kayit, paa bi xëy na condition baax na, dëkk ci appartement loué ko. Jigéen moom bu nekkee àll souvent day tumuranke. Am na nooy defee rek di nga gis benn Kaliphone hébergé la wala benn Mamadou hébergé la. Jigéen ñu bari ñu ngi fii France, dañ leen hébergé. Ñenn ñi ñu ngi Italie, dañ leen hébergé. Sutura rek la ñuy demee parce que ils n'ont pas les moyens. Souvent nag nga daj ak benn Kaliphone bu Yàlla may, mu ngi liggéey, am na xaalisam, loué këram di fay 1000 euros. Yow jigéen amoo 200 euros, nga ñëw toog kër Kaliphone di togg, di yàq, di reer, di nekk ak moom. Loolu jigéen ñu bari dañ koy def fii ci bitim réew, parce que bitim réew dafa métti. Mais man li may wax mooy fee bi ma gis vidéo yi, man gisuma ni xale bu jigéen bi war na mën a màndi wala dorogew di jël paaka di jam boppam. Ci sama xalaat gu gàtt, jigéen sadik na côté bu ne, mën na la sosal, mën na la fenal, mën na ñëw ne yaa ko tëdde, waaye bay jël paaka di jam biiram, jël paaka jam ay poojam, jël paaka jam ko awraam, loolu day xanaa jigéen bu ko def mooy jigéen bu amee rab. Ci sama xalaat gu gàtt, jigéen nag mën na ñëw nga nekk ak moom, nga foon ko rek mu dem ne tëddee nga ko pour sosal la. Loolu jigéen mën na ko def. Jigéen mën na ñëw coller la motif ne yaa sàcc xaalisam. Loolu jigéen mën na ko def. Waaye jigéen, rawatina une sénégalaise, jël paaka jam boppam ba butiti bëgg génn, jam ay loxom, te bu boobaa jamul paa bi. Xanaa man balaa may jam sama bopp dinaa jam kii nga xam ne moom may laa jàkkaar lool. Paa bi ñu arrêté, est-ce que am nañ ci moom ay jam-jam? Day mel ni kon man lu ma gis sama jàngat bu ndaw, la femme am na raison de. Mook paa bi mënoon nañ yàgg ci kër gi di tëddante chaque jour, Yàlla rek a xam. Paa bi xëy na jour ñëw na mandi na, je sais pas, xaw ma ku nekk bitim réew lu ne mën nañ la ko, mën nga ko dund. Paa bi mën na mandi, paa bi mën na ñëw mer, ñu jàppante dóorante, paa bi jam ko, moom mu sàcc film bi ne daf ma violé, fekk xeex la seen biir, paa bi jekku ko. Loolu yëpp day am.
Léegi pour gën a coller motif paa bi, mën na ne ma doon violé. Mais koo dëkk kër ay mois mois, kooku moom du la violé. Koy violé mooy koo xam ne tey la ma seet si, mu profité si yow. Mais koo xam ne yéen a dëkk weer, 2 weer, 3 weer, kooku moom tout le temps mu ngi laal, parce que boo laalu toon doo fa def 2 jours. Góor ñàkkuñu fayda. Góor boo seet si këram 2 jours mu bëgg la laal, nga bañ, troisième jour ba dalay bàyyi nga dem mu wuti ji beneen jigéen. Mais xam naa moom ñoo dëkkoon seen biir dëkk, gel bi di yàq, di fobeere néeg bi, di defar, paa bi soxlaa daanu, day daanu, dañoon te dëgg. Mais xëy na dem nañ ba ci biir ñu jote xuloo, comme nu jëkkër ak jabar bu bokk benn kër di xeexee, jabar poñe wala jëkkër poñe, day am. Ay nit yu bokk benn kër ñooy jote tout le temps. Man sama jàngat bu gàtt, man mosuma ne xam ne xale bu jigéen beeg paa bi ñoo dëkk. Yow yaa confirmé ne xale bu jigéen beeg paa bi ñoo dëkk, ëpp nañu weer. Police confirmé na loolu. Kon loolu mooy ñoom ñaar gel la woon ak far. Xëy na xale bu jigéen bi peut-être gis na yeneen gel, paa bi di doxaan, mu mer, mu àq ko, coow am, paa bi mer, jamati ko, def ko lu métti, affaire sauvage. Ak luñ mënti wax, paa bi moo ko blessé. Mais viol moom mën na am, amut. Mais gel bi fu mu ne ni comme mbir mi saf na, buñ ko demee police, lan la daf ma bëggoon a violer, mu jam. Mais nit moom bu la bëggee violer du ñëw di la jam, dina def le tout violer la, matt la, gàjj la, mais du bëgg la violer di jëli ji paaka di jam sa biir. Kon moom dootul am temps di la violer, dootul am envie bi. Mais mën na ñëw di la violer, nga dëgër bopp, mu màtt la si biir, màtt la, def le tout pour egg si yow, parce que xam na ni peut-être bu la màttee après di nga bàyyeeku, mu tëddee la. Mais boo gisee ni dem jël paaka dóor, c'est parce que boobu il est énervé. Histoire la bu ñëw, xeex la bu ñëw, ku deeg sa bàmmeel. Man boog en tant que góor, sama jàngat loolu la: xeex la bu ñëw, paa bi énervé, mer, jël ngànnaay jam ko, xoolatul contrôle boppam, jam cak-cak, affaire yi di dal si tànk yi, affaire yi dal si biir yi, affaire yi dal si loxo yi, parce que étouffé na, énervé na, mu yuuxu, mu daw. Mais rek jigéen boo xam ne am nga ay doom, parce que femme bi bu ma jul am na ay doom Sénégal, yéen a wax ma doom yi sax dañoo ne seen yaay dee na. Kooku bu toddee kër pa pendant un mois, pa bi bu ko woon a tëddee du ko violé, daf koy tëddee. Rawatina Dubaï, boo liggéeyul amoo kayit, amoo pour fay kër. Donc paa bi si immobilier la nekkoon, am na xaalis, immobilier xaalis la, am na xaalis. Mais femme bi mën na fiir si ñi koy woowee sama jarbaat ak sama cousine. Paa bi peut-être mu ngi laal ñooñu, gel bi mer ak coow am, paa bi def lu muy def. Seytaane bari doole. Gis nañu fi jëkkër bu rey jabar, gis nañ ko fi ñaata yoon Sénégal. Ñaata yoon nga gis jëkkër bu jël paaka jam jabaram mu dee? Parce que boobu histoire ñëw na, ñu xeex. Ñaata yoon nga gis jigéen jël dawlin bu tàng sotti ko jëkkëram mu dee? Ay jëkkër ak jabar. Donc paa bi ak gel bi ay couple la ñu woon, xeex ñëw, paa bi gën ko sadik, jamati ko, munoon na fa dee. Donc sama jàngat bu ndaw, néew ma nag looloo am, sama jàngat la. Mais pour dire ne que gel bi fàqmaan la, gel bi sulaar la, jigéen du egg foofu. Sulaar bay bëgg jam boppam, lu mu nekk nekk sulaar, day ñëw jamati la, yàq kër gi yëpp, daw yoonam, ñu teeku. Mais sama sulaar du ma ñëw di jam sama bopp, yow ngay dund. Gisuma importance boobu. Donc nag xëy na am na yeneen Sénégalais yoo xam ne bëgg nañu wax seen xalaat ci mbir mi, ni ñu ko jàngatee. Dañ leen di jël ñu ñëw wax ci seen xalaat balaa xale bu jigéen bi tamit di dugaat di wax, expliquer problème nu mu leeree. Balaa boobu rek di leen fàttali que yéen ñi nekk bitim réew yëpp mën ngeen télécharger application bi di Lemfi, parce que ne ma wax leen ko, bu dee yaa ngi booru Amérique wala fii ci Europe wala Canada ak li ko wër, boo bëggee yónnee xaalis mu gaaw te wóor, da ngay télécharger Lemfi. Waaw, ñi nekk bitim réew yëpp ba ñu jëlee Lemfi rëcc nañu lu tax ñu yéex ko télécharger. Bu dee da nga am booru Android ak li koy nduróol, da ngay dem sa Google Play nga bind Lemfi. Bu dee iPhone nga yor, nga dem sa Play Store nga bind Lemfi. Boo télécharger Lemfi rek, après nga topp instruction yi, sa tur, sa sant, numéro téléphone. Am na fu mu lay laaj code promo bi, da ngay bind Kaliphone Kaliphone wala nga bind sama doomu ndey Mbaaya. Donc ñi nekk Amérique yëpp mën ngeen télécharger Lemfi. Bu ko defee yeneen application yi ngeen amoon yëpp di yónnee xaalis, di ngeen tàggoog ñoom. Ñi nekk Canada moom bañ ko ñamee dindi nañu beneen application boo xam ne yónnee kaay xaalis la. Waa Europe nag kenn waxul, ñoom tamit kenn demul ñu des. Yow mi nekk France, yow mi nekk Italie, Espagne, Belgique, Allemagne, mën nga télécharger Lemfi. Lemfi maanaam daf fiy nekkal faatu faatu yi ak moodu moodu yi. Xam ngeen yéen da ngeen nekk bitim réew, dajale xaalis bu bari ba ko yóbbu Sénégal pour di tabax.
Yeneen application yi dañ leen di rey, dañuy jël pourcentage bu dul jeex. LemFi ñëw ne loolu jeex na. Moo tax ngeen gis ko ñu ne la envoyer de l'argent sans frais vers l'Afrique, ñu ne la c'est possible, waaye nag ak LemFi lay doon. Waaw, donc bu dee da nga nekk booru Europe, sa premier envoi ci 100 euros, LemFi da lay njëkk buuñaa may la 15 euros, ne la kontaan nañ ci yow, may la 15 euros. Bu dee yaa ngi booru Amérique la ko li ko wër, nga yónnee 100 dollars, LemFi may la 20 dollars. Xam nga nit ki nga yónnee xaalis ba pare mu yëkkati may la, loolu rek dalay wan ne ko kooku moom wax dëgg fa Yàlla société bu baax la. Donc ñam leen LemFi, bu ngeen ko ñamee daal, incha Allah du ngeen rëccu lu tax ngeen téléchargé wu ko woon, parce que ñu bëri tey bañ ko téléchargé yónnee nañ ma capture yi, nee nañu Kaliphone, man de dama doon yónnee dépense wala di yónnee ñuy tabax sama kër, ma ko doon jaaral si yeneen application Samba Ndiaye Pathé Demba yi may dégg, mais ba nga ma nee téléchargé LemFi ba léegi, ba ma téléchargé LemFi, wax dëgg fa Yàlla gis naa ne LemFi du maramu benn application. Donc yéen ñi ko téléchargé gul, ñam leen ko gaaw, ñam leen ko. Da ngay dem rek Play Store wala Google Play, nga daal di bind LemFi, E L la E M F I, LemFi. Bu ko defee, incha Allah rabbi, dootoo soxla beneen application. Loolu moom mu ngi noonu. Ah Kali, écoute, la fille, elle a loué une chambre. Kali, la fille t'avait bien dit qu'elle habitait avec Pa Diop, da ko sous-loué woon chambre à 1500. Ah, da ko sous-loué, waaw. Loolu yëpp après bu yegaatee mu ngi ma doon bind, dafa nekk communication ak frère am. Soxna si dafaatal demande nga yëg nga gën a leeralaat. Sëñ Babacar, lan nga andi yow?
Waaw Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu FC ak grand bi nekk ci kaw ak ñu nekk ci commentaire yëpp. Borom commentaire boobu li mu wax dëgg la. Ndaw si dafa yoroon appartement wam nekkoon fa. Paa bi dafa doon fay 1300. Paa bi moo ni ko woon danañ teg projet ñoom ñaar. Boobu yaa ngi sa téléphone déggoo woon. Paa bi moo ko doon wax naan ko ñun ñaar dinañ teg benn projet. Projet boobu ñuy teg, après ñu dem ba ci biir, mu ne ko projet boobu sax damaa bëgg nga ñëw jege si ma fii, nangam ak nangam, waxtaan ak moom. Après dinaa leen mu ne ko ñaata ngay fay? Ndaw si ne ko 1300 lay fay. Léegi bi mu ne ko 1300 laa fay, léegi après mu ne ko boo ñëwee fii kon dinaa la ko mën a defal. Ndaw si ne ko chambre bi dafa seer, mu ne ko dinaa la ko mën a defal 1500. Loolu moo indi woon ndaw si ci biir kër gi. Ndaw si loolu moo ko indi woon ci biir kër gi pour mu fay 1500 yi. FC mii nag koroog bi mu fi ñëwee dafa yàq ndaw si, ndax yaa ni sa kër gi rek la vérité. Laay boobu fi la ñu fekk. Moom moo ñëw fii mu yàq ndaw si, daan am na benn xale bu jigéen bu terrible bu nekk Dubaay, jiiñ na benn paa nangam ak nangam ba téye nañ paa bi. Moom moo ko wax fii, wax na ndaw si lu nekk. Te yow nag FC, boo dee jigéen nga, jigéen ñu jamate ko, nga gis vidéo yépp, dem hôpital ngeen tiim ko, xaw ma dem nga hôpital wala demuloo hôpital. Yaakaar naa ne lu doon lu juge atteegul, kon mënuloo ñëw fii naan te xale bi paa bi deful dara. Loolu mënut a nekk, ndax bu fekkoon dañ ne yow juge bi attana paa bi, attana ndaw si, daan nañu paa bi benn 10 ans de prison wala 20 ans de prison wala 5 ans, su boobaa mën nga ñëw directement nga dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy ndaw si, ndax juge bi jox na ko dëgg. Yow xeex bi fekke woo ko, yëgoo ko, dañ la koo yëgal. Nga yor association ak Pathé Sow ak Ibra Sow moo ci yem. Lépp loo man di yorit, réalité dëgg bi mooy nit ki da nga war a bàyyi ba justice teg dëgg, nga doog a mën a xam réalité bi fan la nekk ak lan mooy dëgg bi. Ndax mënuñu nekk jigéen ñu jam ko, dagg ay loxoom, jam kanamam, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, ñu nekk ko confirmer ko mu génn biir hôpital, demagul justice, juge bi àtteegul, defagul dara, nga bëgg a confirmer ni moom moo tooñ paa bi, moom moo doon jamate boppam. Te beneen bi ci topp mooy ndaw si, am naa yow benn question après boo mënee nga tontu ci, muy paaka bi yow bi mu desee sa biir, ndax hôpital bi moo ko dindi? Ndax bu fekkee paaka bi hôpital bi moo ko bindi, léegi technologique bi màgg na. Ndaw si bu fekkee moo yoroon paaka bi ci loxoom, wala juste fekk bu fekkee tey jii paaka bi mooy paa bi moo yoroon paaka bi ci loxoom, buñ ñëwee buñ liiree loxo yi seen yor yóbbu ko biir hôpital, liir ñaari loxo yépp, dinañ xam ne kan moo yoroon ngànnaay bi. Léegi fii amatul nit nga jam nit. Police yi buñ ñëwee, buñ la yóbbee hôpital, buñ cegee sa loxo bi, ceg loxo ndaw si, nañ xool ñoom ñaar kan moo ci yoroon paaka bi ak kan moo doon dagg boppam. Loolu technologique bi léegi màgg na. Kon léegi bu fekkee paaka baa ngi hôpital, police yi récupéré nañ paaka bi, bu juge bi demee bañ dem ci kanamu juge bi ñoom ñaar, loolu dinañ ko xam. Wante mënuloo ñëw fii nga jàpp joomu jàmbur fii, yàq ko, toroxal ko fii, da doon taxawaalu nangam ak nangam, dugg na fii, génn fii. Mais bu fekkoon dafa dëkkoon ak paa bi tamit fii Dubaay, yéen ñii di ay costoor ngeen. Gis nga Kaliphone, lii nañ ko wax mu leer. Gis nga bëri na jeeg joo xam ne ñi ngi biir Dubaay ak paa yoo xam ne ñi ngi biir Dubaay na ay association la ñu tëral rek, ay ibra lañ tëral, duñ ay association, ay kësóoru, ay kësóor lañu. Képp ku yor xaalis, yow la ñu faral, yow la ñu àndal, yaa leen di jox ci weccet, ñu def seeni poos, ñii def seeni lafu sër, récupérer xaalis boobu noonu. Xale bu jigéen bu ñu ëpp doole ñu taj la nag. Te loolu nañ ko wax fii mu leer. Duñ dara. Dubaay la ñu nekk di maral ay nit, ñu leen di jox ay xaalis, xaalis boobu ci la ñu récupéré wu di toroxal ay doomu aadama. Néew ma loolu ngeen di def nag, mën na leer, sama wax day leer, ca kaw live laa ko waxee. Néew ma yéen loolu ngeen def, wante dama ne loolu dafa bëri Dubaay, ñoo xam dañuy ñëw di wut ay nit, di sàkkatoo ay doomu aadama, di liggéey ci kaw ay nit.
Créer seeni association di ko gëm. Te nit ki bu fekkee dafa feebar, am problème, da nga ko war a jàppale ba loolu jeex. Boo paree ba ndaw si jigéen la, boo dee jigéen am nga doom bu jigéen, taxawu leen ndaw si ba ndaw si pare ba wér, ba ñu yóbbu ko kanamu justice. Léegi dew ba pare, bul taxaw ci kanamu paa bee tooñ, bul taxaw ci ndaw see tooñ. Association nga yore, am ngeen ay droit, yor ngeen seeni live, yor ngeen seeni groupe, ngeen dajale yëpp dem taxaw ci kanamu juge bi. Jour acte bi ngeen ñëw toog taxaw jàkkaarloog li nga xamante ni mooy ndaw si ak juge bi ak paa bi. Paa bi buñ ko indee teg ko, indi ndaw si, indi paaka bi.
Asalaamaaleykum.
Xaaral soxna si tuuti, xaaral, tëjee sa micro bi, tëjee sa micro bi, xaaral tuuti, tëjee sa micro bi ngir Yàlla. Thank you. Buñ indee ndaw si, indi paa bi, yéen ngeen dem ngeen indi paaka bi ñu teg. Juge bi bu yoree paaka bi teg, ñu jël notification yëpp teg, juge lépp teg ci kanamu juge. Boobaa juge bi bu nee ndaw si moo yoroon paaka bi, moo doon jam boppam, wala paa bi moo yoroon paaka bi, moo doon jam ndaw si, bu boobaa yéen am ngeen fan ngeen féete. Wante yow lépp leeragu leen, atteeguñ leen, jugement bi demagul, defaguñu dara. Léegi nan nga mën a xëy xëy ñëw fii ci live Kaliphone ne am na benn jigéen bu nekk boo xam ne Dubaay jiiñ na benn paa moo jamate boppam, jiiñ na benn paa nangam nangam, tëj nañ paa bi? Loolu yanuwul maanaa. Kali nag bu ma wàccee, maa ngi fii ci kaw, maay siisu ndaw si, maa ngi tëj sama micro, man maay siisu ndaw si taxaw fii ci ginnaawam bu ma wàccee.
Kali, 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 nga baal ma une minute rek.
D'accord, yow léegi xaaral tuuti, xaar leen, xaar leen, s'il vous plaît.
Man malade laa, damay tëdd.
Attends, sister, s'il te plaît.
Non, man dama malade laa sa Kali, il est quatre.
Soxna si, da nga may déglu, live daa am nu ñu koy organiser. Sëñ Babacar, yow porté nga nekk avocat wu xale bu jigéen bi. Ok, soxna si.
Kali, dama bëgg ngeen may ma rek ma
Waaw, mais soxna si, da ngay xaar boo yàqamte tamit vraiment nga wàcc quoi. Sincèrement parler, ñun live dafa am nu ñu koy organiser, doo ñëw rek siif, da ngay xaar quand même. Boo yàqamtee rek tamit nga dem, amul benn problème. Ah, yow sa problème pour ñu xam ko, da nga ñëw ba si Kaliphone, fayoo ma 100 francs, 15 000 et quelques personnes di xam lan mooy sa problème pour ñëw soutenir la. Kon bu ma la nee xaaral, xaaral. Bu dee mënoo nga wàcc nga dem ndànk. Wax dëgg fa Yàlla, man fayoo ma dërëm, maa ngi nii di perte sama temps ñëw pour nañ ñi xam sa problème, pour war la xool nuñ lay dimbalee, ñi nekk Dubaï xool nu ñuy solidarité ak yow, mais à travers live bi la. Mais bu ma la nee may ma, te jël micro nga may ma, ba ma la ne ubbil, buñ jotee nag maa ngi yow, du dëgg. Waaw, sëñ Babacar laa doon wax ni que moom porté na de un pour nekk sa avocat. Bu ma paree ma ne la soxna si, am na question yu nit ñi di poser tey: police moo dindi paaka bi sa biir wala sapeur yi ñoo dindi paaka bi sa biir? Paaka bi nan la meloon? Est-ce que mën nga si ñëw? Bu ko defee nga ubbi sa micro rek nga ñëw si loolu. Man bëgguma jotee ak yow, ubbi sa micro, expliquer ñu.
C'est bon, mën naa wax. Mën naa wax wala?
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
D'accord. Paaka bi sama biir la nekkoon. Nee naa la si biir wax bi sànq, ambulancière bi ñaar lañu, ko góor ak ku jigéen. Police nekk seen ginnaaw. Ambulancière ba mu ñëwee, parce que jigéen la, moom moo njëkk a dugg. Dafa duggul carrément, boppam la dugal ci biir salle de bain bi. Mu gis paaka bi, mu ne leen paaka bi mi ngi si biir bi. Moo tax ñoom dugguñu sur le champ, parce que bañoon nañu peut-être ma def mouvement, affaire bi dagg samay intestin wala dara. Fi mu taxaw mu dama jox ay instruction boobu, sonn naa, mais mu jox ma ay instruction ba ma tourné ba jàkkaarloog ñoom, si lañu ñëw yëkkati ma ndànk, teg ma ci kii bi, seen brancard bi. Paaka bi fan la ba muy fan la waddee? Génn nañ si appartement bay waaj dem si élévateur bi, si lift bi, fa la paaka bi waddee. Si la ma laa dégg ndaw si ne paaka bi wadd na. Si lañ jël paaka bi, def naa jox ko police. Man paaka bi ba léegi laalu ma ko. Ba ma jamee, damaa ba mu duggee moom di sangu, damaa jël serviette bi def ko si plaie bi, bës ko di pour arrêter hémorragie bi. Mais malheureusement mënu ma woon arrêter hémorragie bi parce que si yeneen yëpp ñi ngi doon tuur, yëpp ñi ngi doon sang bi ngi doon couler. Quant à ñu ne paa bi amul agence immobilière, paa bi du liggéey. Paa bi day xëy suba ba ngoon toog ci balcon bi di tux, mësta liggéey. Bu génnee courtier la. Paa bi il ne travaille pas, c'est un courtier. Da ngay soxla fii marché à Dubaï, nga woo ko mu booleel la ku koy kii affaire de or wala quoi que ce soit loo bëgg fii nii. Mais paa bi il n'est pas un courtier, yorul agence immobilière. Encore une fois, kii li muy wax xamu ko. FC man la, FC la, man je la connais même pas. Waxam yi muy wax tegu ko fenn. Kii c'est une menteuse, c'est une menteuse. Man ñeesam laa bokkaloon partition. Man kii xaw ma ko, xamaluma tous. Li muy wax nii yëpp c'est du n'importe quoi. Man xamuma ko, je ne la connais pas, je ne la connais pas. Gis nga fii Dubaï, technologie bi dafa avancé.
Fii doo fi taxaw nit nga accuser ko. Man tey li ma doon wax, bu dul woon dëgg, kon hôpital su ma fi génnee directement dañ may defal samay bagage, dañ may rapatrier. Fii mënu ma fi accuser waa ji, parce que man ba ma tëddee hôpital, brigade forensique, ñoom ba ñu ñëwee mënuñu ma woon gis. Quand ils sont arrivés à l'hôpital à 4 heures du matin, ils ne pouvaient pas me voir parce que danoo ne leen elle est sous protection, kenn du ko gis. Parce que lu bëri da cee am loo xam ne du ma ko wax fii, parce que damay taxaw jugement. Bu ma waxee jugement ba pare nag, dinaa wax lépp, affaire bi nu mu demee, li ma def yëpp naa ko wax A ba Z. Mais du ma dugg si yenn détails, je ne peux pas le faire, parce que ki ma doon waxal rek loolu ma doon wax. Live bii sax nit ñi mere nañ ma ci, te su ma yëgoon sax du ma ko def. FC moom na bàyyi naa ko ak Yàlla, lépp lu mu bëgg rek na ko wax si man, mais lépp lu mu wax si man rek si moom la nekk, ndax moom Dubaay kenn nawloowu ko fi. Moom FC moom.
Ok. Léegi soxna si, dañoo ne yow paa bi yéen a dëkkoon, yow da nga dëkkoon ak paa bi wala paa bi da la loué?
Moom moo ma loué. Il m'a loué une chambre à 1500 dirhams. Du sama far, moom moo ma doon sàkku, mais moom du sama far. Man musuma bëgg mu def ma quoi que ce soit. Paa bi dafa ma doon chantage, ma menacé. Ñoom ñi xamuñu qu'est-ce qui s'est passé dans l'appartement. Appartement bi, li fa xam, li fa am, man ak moom ak suñu borom ñoo ko xam. C'est paa bi dama ko daan muulu chaque fois, heure bu ma defaan lu bon dama ko daan muulu. Kii baaxul, ngeen koy défendre, da ngeen koy xam ma di ko défendre. Kii c'est un salaud, kii baaxul. Man jigéen laa, nan laa mën a tiime sama bopp di def lu sama bopp lu bon loolu? Nit yéen mënoo leen nekk ay nit. Mën nga maa bañ à ce point, yow mën nga maa bañ ba di ma témoigner loo xam ne xamoo ko. Tu n'as pas été là-bas, dëkkoo ak ñun, yow xamuloo ma, xamuloo ma. Bu ma la rombee deeraa du ma la nuyu, xamuma la, nga topp ma naan xam nga ma. Mais il faut que tu arrêtes benn instant, il faut que tu arrêtes. Man xamuma la.
Léegi mbir mi ba muy am Mbir mi ba muy am guddi la.
dina coûter très cher. dina Coûter très cher parce que du ma bàyyi mu sedd.
Excuse-moi, mbir mi ba muy am guddi la wala bëccëg la, ban heure la?
Guddi la am. Mi nga commencé affaire bi à de zéro ay 0h15 peut-être ba 2 heures du matin mi ngi may torturer. Imagine loolu si jigéen mu naan Jack Daniel, Jack Danielam. Yow am na lu ma la expliqué sànq ne loolu ma def, c'est ay am na yeneen détails yoo xam ne gynécologue yi gis nañ ko.
Non, tu peux expliquer parce que tu me disais, xaaral, tu me disais dafa jël sondel taal ko.
Taal ko, jël
toq sondel yi di ko sotti sa awra. Mais expliquer ce que loo dund, wax ko Sénégalais dégg.
Barke Alxuraanul Karim, loolu ñoom waxuma leen ko, waxu moom waa ambassade ba ki nekk ambassade moom ba waxuma ko sax. Mais nañ dem xool sama dossier médical. Yow yónnee naa la dossier bi, yow gis nga li waa hôpital bind. Lan la waa hôpital bind? C'est en anglais, mais traduire ko en français nga xool lan la si bind. Def nañ si détails yi. Man gynécologue bi ba mu dindee drap bi dafa yuuxu. Brigade forensique dañoo ñëw la lendemain, ñu ñëw photo ma, def prélèvement vaginal, anal. Paa bi su ma ko fenaloon, man maay tëdd kaso, moom du tëdd kaso. Kon génn na kaso yàgg na, parce que jël na avocat fay ko 15 000 dirham. Kooku di rey boppam. Fii Dubaï technologie bi dafa avancé. Man li may wax bu nekkoon, bu nekkul woon dëgg, kenn instant bi kenn waxatu ko. Nekk leen ay nit. Man dama jàng, j'ai fait les bancs.
D'accord. Léegi yow problème bi ba mu amee ci néeg bi, moom dala bàyyi si néeg bi dem sangu ji, wala après moom dafa génn?
Sangu jiwul. Non.
Qu'est-ce qui s'est passé ba mu moom të mujj na la tëddee?
Non, non, Kali. Déglu leen ma.
Attends, attends, mujj na la tëddee wala tëddeewul?
Non, am na détails yoo xam ne je vais pas la, du ma si dugg instant bi tant que dewuma tribunal, parce que j'en ai trop dit, parce que c'est quelque chose qu'on peut utiliser demain contre man. C'est lépp lu may wax fii dama koy waxaat tribunal moo tax. Mais am na yoo xam ne du ma ci mën a dugg, du ma si dugg ba mu doom jeex, du ma si xuus ba jeex. Damay bàyyi ba taxaw moom jugement. Ñoom lu ñu bëgg a xam, bis bu ñu taxawee jugement lépp na fa feeñ, parce que tout est là-bas. Mais am na loo xam ne du ma ko dox instant bii nii, parce que sànq ki ma wax ko chez loolu la ma doon wax, daf ma sëfal si j'en ai trop dit. Moom nee naa la ba ma dàqee li ma doon wax sànq déggoo ko, moo tax daf ma dàqi, ma dugg ci salle de bain bi, mu ubbi buntu salle de bain, mu teg tànkam ba max si la sama xët bopp bi si la dal si muru salle de bain, ma daanu, parce que boobu sonn naa, faible naa, torturé na ma. Si la dugg ak paaka bi, man gisuma woon paaka bi. Paaka bi ba ma jamee laa gis paaka, laa sentir paaka bi. FC moomu, elle n'était pas là-bas. Fatou Cissé moom, elle n'était pas là-bas. Xale bu jigéen bi koy joxe information, elle n'était pas là-bas. Foofu man ak moom ak Yàlla ak suñu borom ñoo fa nekkoon. Alors lu fi nit wax rek yaa ngi may sosal, lépp lu nit wax rek yaa ngi sos. Et y en a marre, hein, je suis vraiment fatiguée, parce que ba mu duggee man ba ma la yow, est-ce que ba ma la wooyee dama ne la dama soxla aide, jàppale leen ma si quoi que ce soit? Je t'ai pas dit ça. Man ak yow ba diggante téléphone, mais xam naa dafa soxla aide. Ban aide lan nga yow, ban aide nga moom yow boo ma aidé wul woon ba léegi ban aide nga ma mën a apporter til da? Ban aide ngeen ma mën a apporter? Ban aide ngeen ma mën a apporter?
Mais il faut ngeen arrêté. Man su ma nekkul woon si dëgg, du ma génn hôpital. Kon foofu leen may fekk, jàpp ma, yóbbu ma. Kon damay nekk en détention comme moom. Mais il faut que ngeen arrêté. Yow comprendre naa la, parce que jàngoo jongo, xamoo dara, da ngay wër di taxawaalu. Comprendre naa ne ay apprenti jeeg ngeen. Man comprendre naa leen, ah, parce que man j'ai pas de compte à te rendre à toi, yow FC. Man ak yow, on a absolument rien à se dire. Xamuma la que les choses en restent là, waxul la neex loolu, ça importe peu, parce que le juge bi décide ak procureur bi, ñoom ñoo ko xamaa. Yow sa pensée, je m'en fous. Yow li ngay xalaat, li ngay xalaat ak yow, képp ku nekk sa ginnaaw, je m'en fous éperdument. Ndax yow amoo benn classe. Ndax boo amoon classe, am na yu ñaaw yoo xam doo ko def sa moroomu jigéen. Mais bàyyi naa la ak Yàlla. Waxoon naa la sa ay message, ma la koy waxaat. Ambassadeur bi moo la obligé woon ne la bàyyil jàmbu boobu. Sonn naa, may woo ba di ko supplier ne ko na la wax nga bàyyi ma. Yow ku bon nga, aw maa yow benn affaire. Yow ñëpp ñëpp xam na li nga nekk deera. Yow fii Dubaay, xale yu góor yi si yow la ñuy jàngee. Arrêté nag, dégg nga? Demuma gànnaar, ah, waaye xam naa ni Zurich mooy seen boisson. Je veux que tu arrêtes, ndax li nga ne xamal nga ma ko, man xamal naa la lu ëpp loolu.
Ok, léegi une minute s'il te plaît, merci. Dinañ ñëwaat si yow, ah, dinañ ñëwaat si yow. Comme fii këru dëgg gi la, FC am nga parole. FC, lan moo la jaral nga bëgg ñëw défendre paa bi? Paa bi sa xarit la, sa mbokk la, parce que mbir mi mu ngi amoon ci kër goo xam ne yow fekkee woo. Yow da nga mën xaaral tuuti rek ba nga déglu sama question s'il te plaît. Da nga bëgg sukkandiku si ñi la wax ne xale bu jigéen bi bandi la, wayu la, moo def lii pour tëggal Bercy paa bi, wala yow da nga am preuve ci xale bu jigéen bi wayu la, bandi la? Loo si xalaat yow? Ñu ngi lay déglu.
Xam nga, man damaa bëgg wax su amee nañ ko dégloonte kenn par kenn. Man boo leen ma xoolee wala ngeen xam ma sax, Daouda Ba mii nekk ci live bii wala ñi nekk Dubaay, bu fekkee ay nit ñooy xel ñi ñiy commentaire. Xam nga bu yàggul rek Fouta Tampi jaar na fii, sama yoon nekku ci, ñëpp dal sa kaw faral ko. Après fan la mujjee? Dañoo ñëwaat taxaw, coow am. Xale bu jigéen bi, dama bëgg nga wax ma, man xaw ma xale bu góor bi, xaw ma xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi benn yoon laa ko mës a gis màggal. Xale bu jigéen bi, dama ne la, moom mii di wax ak yow, Kaliphone, sëñ Babacar nee na mooy avocat wam. Xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma xale bu góor bi. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen lii may wax nii. Ñi nekk ak xale bu jigéen bi, man basé wu ma ci nit ku ma wax. Nee naa la Kaliphone, xale bu jigéen bii li indi histoire am ci man, dama la koy expliquer, nga déglu ma. Ñii ñoo ngi naan mélange mélange. Xale bu jigéen bii daf fi njëkk am problème, ay doomam woote Sénégal, jox ma photo ay yaayam. Kii aw ma photoom. Yow jox naa la ay message yu demi sœuram. Léegi yow lan moo tax moom xale bu jigéen bii moom nee na man edewu ma ko, man xaw ma ko, man xamuma ko, xaw ma xale bu góor bi, faraluma xale bu góor bi tamit. Gis nga xale bu góor bi, keroog bañ ko jàppee, ay message am ñoo ngi fi yoo xam ne ci biir police la nekk di woote aide. Xale bu góor bi ci boppam, ba fii may waxee ak yow tey rek, am na ku ma woo ne xale bu jigéen bi ne xale bu góor bi ne nañ dugg ci association sénégalais yi pour defal ko ket, pour jàppale ko. Man ne ko man duma ketal xale bu góor boo xam ne dafa bàyyi jabaram Sénégal, ñu am ñaari jabar, nekk ak jigéen ba jigéen tax ñu tëj ko prison. Kon sama yoon nekkul ci kooku. Xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma xale bu daaw la ba ñii nekk ci live bi nag di bind. Gis nga xale bu jigéen bii, Seydina Muhammad laa la waatal, barki yonent Yàlla ma tiim famem bi nga xam ne ñoom la bokkal, yaayam, frère am yi, amul ku ma resew sewul pour woo leen ne leen kaay leen ngeen dimbali xale bu jigéen bii, seen mbokk la, bu leen ko sànni, même bu amee problème ñëw leen ngeen sëkkur ko. Li may wax nii, bu fekkee damay fen, man dëkkuma ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nee naa la kenn ma dugalee ay photoom fii Dubaay, ay góor ay jigéen ñoo ma ne da nga am yërmande, xale bu jigéen bii ngay dem di ko dimbali, ndaxte dafa ay doomam ñoo ngi jooy Sénégal, ndax da seen yaay dafa jël téléphone am, changé voix am, ne leen dee naa. Xale yi di jooy, xale yi sëram bi, sëram nee na ci dëj la nekkoon. Dama bëgg nga déglu ma li tax histoire am ñëw, parce que nit da ngay commencé tax nga xam xale bi. Kii xamaluma ko, xamuma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Man maa sonn ci biir Dubaay, mu wër waa àdduna, wër waa Dubaay. Du ma hors sujet, dama bëgg ngeen déglu ma. Gis nga xale bu jigéen bi, xam nga lan moo tax mu njëkkantu ñëw ci Kaliphone?
Sister, tëjal sa micro.
Yow sa jëm bopp yow dangaa
Hey, sister.
Kaliphone du ma nangu nag mu taxaw ci live.
Waa, xaara tuuti, xaara tuuti.
Dégloo.
Tëj naa sa micro yi ñaan ñëpp. Soxna si, Gis nga sànq bi ngay wax, FC, ma tëj sa micro s'il vous plaît. 17 000 personnes ñoo toog di seetaan. Soxna si, sànq wax nga ba ndaat saay, ñëpp dañoo toog déglu. Moom moo àppoo parole. Yooyu da ngay toog nga déglu ko, lu mu xam yépp mu wax, ñu joxaat la parole. Bu dee am na loo bëgg leeral, nga leeral. Du dëgg, mais bu mu wax nga koy dagg. Man sama live du demee noonu. FC, yaa moom parole bi, waxal lan nga bëgg wax.
Kali, yow laay waxal.
Waaw.
Dama ne Na ma àdduna déglu.
ñu ngi lay déglu.
Xam nga su ne xale FC xamuma la, xamul tax nga xam ma. Dama bëgg nga déglu ma. Lamine Gueye mi nga xam ne moo ngi Sénégal, moo nekk doomam bu jigéen dafa am benn ku fi muy liggéeyee ci laama lay liggéeyee. Doomam day liggéey ci laama. Ñu am xew, cousin wu laama fii la nekk Dubaï. Moom la ñu woo ne ko am na benn femme boo xam ne dafa woote léegi, dañoo woote léegi Sénégal ne femme bi dafa def crise ba ambulance yóbbu na ko, dee na. Moom mii moo si numéro téléphone am la ñu woowee ay doomam ne leen dee na. Biñ nee dee na, ay doomam di jooyoo, sëram yi nekkoon ci xew bi foofu yëpp, ñëpp daw. Ñu woote Dubaay, jël ay photoom, ay doomam yónnee ma ay photoom, ñu ne nañ ko dugal ci groupe yi, ñu dugal ko ci association bi. Ma ne leen yéen waa Sharjah, xale bu jigéen bii dañoo woo léegi ay doomam fële Sharjah ne leen seen yaay dafa def crise, dee na. Waaye ki nga xam ne woote na nee na man moom amul kayit pour dugg ci ambulance bi ànd ak seen yaay dem hôpital. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñu dugal ko ci groupe bi. Bi ñu ko dugalee ci groupe bi, waa Sharjah yi ñu nekk ci groupe bi képp doo ku woote doo jot téléphone bi, ku woote doo jot kii. Ma jékki-jékki woowaat ñooñu ne leen yéen ban nit moo leen woo ne leen seen yaay def na crise dee? Ñu ni numéro bi ñu woo suñu numéro yaay la. Ma ne ko seen numéro yaay la, mun waaye ñu duggaat ci groupe bi, waa groupe bi yëpp daan ne xale bu jigéen bi ñoo ngi koy dimbali. Man leen sarax leen ma ngeen dimbali ko, ndax nee nañ dafa am ñetti doom. Ñu yónnee ma doomam yi, yónnee ma vidéo yoo xam ne ñoom ak seen yaay ñoo ciy wax. Ma xam ma am yërmande di dimbali, di wër xale yooyu. Ñu ne ma ñoo ngay jooyoo Sénégal, ñu ni benn doom bi ma ngay jooy di jooy di jooy. Ma dem ci ñu dem ci association bi dugal. Ma ne la na jékki-jékki ma réfléchir. Ñu woo ma ne ma Fatou Cissé de dugal ci police. Ma ne leen comme femme bi dañ ne amul këyit, nañ leen bàyyi, bu ñu waxee ngeen ne police sénégalais la, nañ leen ko jàppale bañ ci dugal police. Barki Seydina Mohamed, ma nekk ci affaire xale bu jigéen bi, dem restaurant Mama Awar guinéen. Mama Awar daf ko xam, maa ngi ànd ak sama benn sœur bu ñu naan Kiné. Ñu yegg ba ci restaurant bi, am benn guinéen bu jël téléphone am. Moom mi xam nga lan moo tax mu feeñuñu lu toll ni suba teel la ñu commencé dugal ay photoom. Waa Dubaay di ko dimbali, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba vers 3 heures du matin. Ma woo Daouda ne ko Daouda, kaay ñu ànd, ñu jéem a ànd ak groupe bi, ngeen seet ñan la ñuy àndal, ñu dem seeti xale bu jigéen ban hôpital la deewee, ñu mun ko wax waa ambassade bi. Ñu woote, man may woote toujours ambassade. Ma woo waa ambassade. Bi ma wooyee waa ambassade wax ko monsieur Ba, ñu essayé woote. Man ma réfléchir, ma jékki-jékki ne bu leen ko yóbbu police, bu leen dugal cas bi police, may leen ñu, parce que man ma réfléchir, ñëpp naan non non non, il faut qu'on appelle la police. Ma ne leen non, bu leen ko dugal police, comme nee nañ amul këyit te ay doom ñoo ngi jooy, xaar leen ñun en tant que sénégalais ñu jéem a sukkandiku jàppale xale bi, xool lan moo waral am ku woote ne dafa dee te deewul. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ci lañ jékki-jékkee moom ci boppam xale bu jigéen bi ñu estati ko, moom ki ko defaral visa Amérique, kooku tamit jël ay photom estati ko. Ki ko defaral visa ba mu ñëw fii Dubaï, kooku bi mu ko estaté, moom mu bind ko message. Kooku moo ma envoyé message bi ne ma xale bu jigéen bi li ma nee na deewul. Ba may tooñ sax nit ñi, ma duggaat ci sama statut ne leen nee na deewul, dëkk bi ñëpp di ree. Ñu xale bu benn xale bu góor bu doon ñu jàppale jël téléphone am di ko woo, moom mii xale bu jigéen bi mu jékki-jékki jël téléphone am daal ne allo, daal ne saqat. Ma ne ko sista, waxal gaaw, waxal, kon deewuloo, alhamdulilah, sa doom yaa ngi ne Sénégal di yuuxoo, waxal. Mu coupé waat téléphone bi, jékki-jékki génn ligne bi. Xale bu góor bi mer nag ne moom mi ngi woo police, mi ngi woo police. Ma ne ko non non, mon frère, arrêtez, n'appelle pas la police. Ñi nekkoon ci restaurant ñu woo police. Ma ne ko bu leen woo police, il faut qu'on patiente, on va l'aider d'abord. Ñu woowaat ko téléphone, mu jot leen. Bi mu leen jotee, muy menacé xale bu góor bi. Bi mu koy menacé, man ma jël sama téléphone message ko, ma ne ko eh diw, mu ni man naa. Ma ne ko arrête, yow yaa ngi nee sa doom yi nekk Sénégal, nga woo leen na leen dee nga, te c'est pas la première fois nga di ko def. Sa doom bu góor bu yàggul, xam nga na nga def, da nga dem IA nga sol ay matériel Bi nga solee ay matériel, nga masque sa yaram, defar sa bopp si IA, dugal ko ci biir, nga def sa bopp IA, masque sa yaram yëpp, dugal ko ci IA.
Tegal foofu sa baaraam, FC.
Waaw, may ma.
Dinañ ci Waaw, non, xaaral, maa ngi, baal ma tuuti rek.
Waaw, may ma tuuti.
Kali, je peux parler ngir Yàlla?
Attends, c'est ça, maa ngi lay, c'est ça, s'il te plaît. Yaa ngi ni maa ngi ko ñaan pa après maa ngi ñëw, baal ma rek. Yow, tëjal sa micro tuuti, tëjal micro bi rek, baal ma. Waaw kay, may ma rek tuuti yow it xarit. Ah, du dëgg, man maa ngi ni FC doon wax wa jajajajajajajaj, ma ne ko baal ma, ma tëj micro, baalal ma tuuti, ma dem pause publicitaire, ma ñëwaat. Du dëgg, dafa am loo xam ne it mooy tax kër gi di am, macha Allah, du dëgg. Léegi ñu dem pause publicitaire. Yéen ñi nga xamante ni tarkalla am na loo xam ne bëgg ngeen ko muy yu baax, ngeen bàyyi rek. Xam ngeen kër gi tamit dañuy dem pause publicitaire. Ah, mu ngi nii léegi pause publicitaire.